Bokkaale googu dana am ci al asmaa wa sifaat, muy turam yi ak melokaanam yi nga xam ne moom rek moo tudd noonu, moom rek moo mel noonu. Maanaam ku fas ne am na menn mbindeef moo xam ne meloo na ci melokaani suñu boroom yi tabaraka wa taala, masalan lu mel ne moom xam na xaybu, kumpa, dara ump ko, jàpp ne koo xam ne da nga gëm ne moom luy xew xam na ko, nga fas ko ci nit, wala nga jàpp ne moom am na kàttan ci lépp, lu mu bëgg a def rek mën na ko def, amul dara lu ko të. Kookee bu boobaa jox nga ko aalimul xaybi. Aalimul xaybi kooku melow suñu borom la. Nee na wa indahu mafatixul xaybi, kumpa ay caabeem nee na moo ko yor, te caabi ya nee na kenn xamul fa mu nekk dul moom, même yonente yi sax xamuñu ko, laa yaalamuha illa huwa. Waaw, moo cay ubbi lu ko soob, xamal ca ku ko soob, te nee na kum cay xamal it ab yonent lay doon. Aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul, min rasul. Aalimul xaybi fala yuzhiru, du feeñal, du feeñal ala xaybihi ci kumpaam googu ahadan kenn du ci wan kenn dara, illa man irtada, lu mooy ku mu gërëm, min rasul, ci ab yonent. Ab yonent rek la ciy xamal dara, te sax du ko xamal lépp, léeg-léeg mu xamal ko, léeg-léeg am loo xam ne du ko ko xamal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sa Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba. Gis nga loolu la wax, walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-ghayri wa ma massaniya su. Waaw, waxal nit ñi ne leen yoruma njariñ lu ma mën a jariñ sama bopp, mënuma dàqal sama boppit lor, te it xawma kumpa. Su ma xamoon kumpa, luy xew lu nekk ma xam ko, kon lépp luy aw yiw, lépp luy njariñ danaa ko bari le lool, te it lépp luy lore du ma laal fenn. Lastaksartu min al xayri wa ma masaniya suu. Ku xam liy xew kay, liy bëgg a xew tey lu baax nga gaaw jëli ko, liy bëgg a xew tey lu baaxul nga gaaw daw ko, ndax yow dara du la bett, xam nga lépp. Ndax lu la ci dal ci yooyu rek dalaa bett, wala da nga koo yëgul, yiw wala rëcc, lu baax la la rëcc da nga koo yëgul woon ba mu ñëw ba jàll, yow amoo sens wala fekke woo. Soo xamoon ne mi ngi ñëw nga xaar ko fa muy ñëwee ba jot ca. La la dal ci lor itam soo xamoon ne mi ngi ñëw du la fa fekk. Moo tax mu ne walaw kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massaniya suu. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la suñ borom wax ne waxal loolu, waxal nit ñi la bëgg a jiiñ, comme yaa leen Yàlla nee na di leen jotle wax Yàlla, ñu jàpp ne kon yow dangaa bokk ak Yàlla nguur gi, lu Yàlla xam-xam nga ko, lu Yàlla man man nga ko. Wax leen nag ne leen mënuma lool, mënuma noonu. Qul laa aqulu lakum indi xasainullah wala a'lamul xayba, déggal, wala a'lamul xayba ca suratul an'am. Qul laa aqulu lakum indi xasainullah, du ma leen ne maa yor trésor Yàlla yi, déedéet, ba lu ngeen soxla ci Yàlla rek ñëw laaj ma ko, mel na daal man may ministère finance Yàlla, déedéet. Wala aqulu lakum indi xasainullah wala a'lamul xayba wala aqulu lakum inni malak, du ma leen ne malaaka laa itam, ndax dañ doon wax naan maa li haasa rasul yakulu taam wa yamsi fil aswaq, yonent buy lekk ñam daal ak di dox ci marché yi, foo dox dajeeg moom tem na bi yonent la, kooku daal ñun mënuñu koo xam. Waaw, waaw, maanaam bëgg koo weesale nit, bëgg koo génne nit. Borom bi ne su fekkonte ne kaw suuf ay malaakaa fi ne, kon ma yebal fi yonentu malaaka, waaye comme ay nit a fi nekk nag, moo tax yonentu nit laa fi yebal, ndax ngeen man koo roy ca la muy def. Ndax ab yonent ku ñuy roy la, ku ñuy jëlee ci moom la. Kooku rek day fekk ngeen bokk ay capacité, bokk ay yëg-yëg, ànd di xiif, di mar, di sonn, di nelaw, di yew. Su ko defee ngeen man koo roy ci la muy def. Moo tax mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, min anfusikum, ab yonent dikkal na leen bu bokk ci yéen, ci yéen la bokk. Kon loolu day dagg aw lay ci ku ne mënumaa roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yaa ko bëggula roy rek, waaye amul dara loo xam ne lu muy def la loo xam ne danga naan moom rek moo ko man, ndax ni ñu ko bindee, waaye ni ñu ko bindee ci wàllu bindin moom noonu lañ la bindee. Qul innama ana basharun mislukum, mislukum, man mbindeef laa mel na yéen. Li ma wutaleeg yéen nag mooy yuuxaa ilayya, dañ may waxyu, te luñ ma waxyu itam dañ ma digal ma jottali leen ko.
Yaa ayuha rasul balligh balligh ma unsila ilayka min rabbik. Kon bokkaale dana nekk ci ñett yooyu. Kon bokkaale dana nekk ci ñett yooyu. Te bu jëkkoon sax bokkaalekat yu jëkk yi ñoom bu jëkk boobu muy rububiya muccoon nañ ci lu bari, muy sañ-sañi suñu borom yi. Soo leen masaalaat, borom bi wax na ko wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Soo leen ne kan moo bind asamaan ak suuf, dañ naan la Yàlla, dañ naan la Yàlla. Loo leen laaj ci jëfi suñu borom yooyu, dañ naan la Yàlla moo koy def. Waaye ñoom kay nag lañ nanguwul mooy nag li ñuy def ngir Yàlla ñu def ko direct mu dem ci Yàlla, waaye dañ naan fokk ñoom ñu am fuñ ko jaar. Waaye moom ndax rububiyya bi muy sañ-sañi suñu borom yooyu, kooku moom même ñi daan woote woo ne ñoom dañoo yor cëru Yàlla, wet googu daawuñu ci sori, ndax dañ daan bañ ku leen tiiñal. Ndax loolu boo ko defee dañ lay défier léegi ne la comme yaa wax nangam defal nangam. Waaw, moom la borom yow alam tara ila allasi xaaja Ibrahima fi rabbi an ataahu llahul mulk. Xanaa gisoo ki doon dàgganteeg Ibrahima ci mbirum Yàlla ndax nguur gu ko Yàlla jox rek. Is qaala Ibrahim rabbi allazi yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit. Ibrahim daf ne man de Yàlla mi mooy wax mooy dundal mooy rey, buur bi ne may damay dundal damay rey. Waaw, daal di woote yónnee ca kaso ba indi ñaar, daal di digle kenn ki ne dagg leen bopp bi, ñu dagg, mu ne kooku rey naa ko, kenn ki mu ne baal naa ko, kooku dundal naa ko. Xam nga mi ko fekkoon muy dund dundalu ko, ay subuhaat la andi ay lënt, nit ñi daal di tàccu daal ne ah kii suñu waa ji moo gañe. Ibrahima nekku fa sax di discuter lool, ndax xam na ne boobu sax du noonu, li mu wax sax du dëgg. Ibrahima dellu jël beneen ne ko waaw kon noonu la, fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq fa ati biha min al maghrib. Ba tey man Yàlla mi may wax moom jant bi mi ngi koy fenkale ci penku, yow nag comme nee nga yow it Yàlla nga, yow fenkalal jant bi ci sow. Mu ne fa buhita allazi kafar, mu daal di jaaxle, dara des ci lu muy ay tëkku nag léegi, ay tëkku, naa la def nangam, naa la def nangam. Gis nga ku ñu gañee ci aw lay ab xuloo la koy soppi léegi, débat ba foofu lay daal di, foofu la daal di yem léegi. Fa buhita allazi kafar, waaru na, jaaxle na. Moo tax nag loolu rek mbooloo mu bari ci ñi ko toppoon da leen caa ñàkk. Ñu bari dañoo daal ne laa ndeke kii kay dañu doon nax rek, te c'est que seetlu wuñ woon ndax ki ñuy bokkaale day dem ba gëlëmal seeni xel ba ñu teg ko foo xam ne kenn duutu xalaat ci mbiram, lu mu wax rek noonu la, même buñ ko mënta xam dañ naan daf noo dépensé, waaye moom li mu wax dëgg la. Waaw, luñ mënta comprendre rek dañ naan dañoo dépensé. Waaye nag comme léegi nag défi nañ ko ci kanam mbooloo mi ñëpp xool, ndax moom moo ko essayé, moo ne lim man, xam nga bu ne woon rek damay dundal damay rey, waaye joxewu ci benn exemple. Kon sax ñu ne jant beeg weer bi itam xëy na mën na koo fenkal ci sow, waaye da koo defa guddal. Waaye comme bu njëkk bi moom da koo def ñu gis, bu ñaareel bi da ko war a def ñu gis, bu ñaareel bi daa waroon daal di ñu xool rek seen jant bi. Loolu moo tax boobu ñu baree baree bari daawuñu ci dugg ndax seen mbir day teel a feeñ.